Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Buzz Media. Xibaar bu doy waar mu am ca diwaanu Koutal, tollook 5 kilomètre digganteem ak Kaolack. Askan wa nag yeewoo fa ab njàqare, ndaxte dañoo nemmeeku ab bébé, maanaam liir bi door a juddu, ñu daal di koy sànni ci mbalit mi. Wante li Yàlla def rek, moom bébé boobu li daanaka sax góor la, mu ngi woon ak bakkanam. Bu ñu defee ab enquête nag, waa gendarmerie jot nañoo sax teg loxo ab soxna suñuy woowee Mariama Diallo. Njort na rek moom moo def ñaawteef gu ni mel, moo jur ba noppi daal di koy sànni moom xale boobu la ci mbalit mi. Wante këru tasukaay xibaar bi de Libération bi nga xamante ne bi rek moo joxe boobule xibaar, daal dinay xam ne moom mise en cause bi léegi defeer nañu ko ci parquet bu Kaolack ngir tentative d'infanticide, maanaam jur ba noppi di ko jéem a rey. Bile journal di xam ne xale bi sax yóbbu nañu ko ci ay sage-femme yi nekkee ci centre hospitalier bu El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack.